Aïcha, kii ma taxawal moom kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, tubarfakàlla, macha Allah, sama papa, sama xarit, sama kilifa, ndax moom mooy président des jeunes reporters du Sénégal. Loolu la Yàlla dogal. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu.
Rose, sama jarbaat bi ma bàyyi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar caméraman. Gis naa ne nag tey fayu ngeen, ndax la ma li woon waaje, gis ngeen caméramanu Seneweb bi tey mbaq piip la jëm. Tey ñëw ngeen jël samay carax.
Caraxu douche.
Un un, te dinaa fayuwaat. Nañ leen dem.
Donc ñu fekk la fii ñiy nëga ni ñaari mbër yi ñëw ci face à face bi nga xamante ni moo boole kii di Tapha Tine ak Boy Niang. Disposition sécuritaire bi ñu fi fekk, ban gis-gis nga si am? Ndax saa su ne bu ñu nee violence ci lamb, defe naa ñun tamit bokk nañ ci victime yi, or nii ñi nga xamante ne ñooy ñëw di seetaan.
Xam nga Rose, seen première jàkkaarloo ba ñu waroon a def TFM keroog, defe naa le groupe Futurs Médias li ñu yàqu la ci matériel bari na, te loolu li ko indi woon mooy manque de service de sécurité, parce que boo xoolee keroog waa police su Grand Dakar ñoo mujj daw ñëw pour mën a tas ñi sànnante bu xer met bu sànnante xer bu metti am fa, ba journaliste yi dañ doon daw di rawale seen bopp. Donc loolu nekkoon image boo xam ni vraiment ñëpp ko ñaawlu ci làmb. Beneen bi gis nga làmb ji amoon barki Dembo Ndiaye, doxoon ci diggante Pape Ndoye mi nga xam ak Abou Ndiassé. Am na suñu benn confrère boo xam ne dafa génn ci biti, dañ ko dóor ay barre de fer, nangu caméra am, nangu motoom. Donc loolu di ay image yoo xam ni ay image yu metti la ci làmb. Te dama wax ni làmb bu amul sécurité rek leneen moo ci am, parce que lii am ci làmb bokkul ak lay am ci football wala ci basket. Donc Thialis nag vraiment bi dafa bàyyiwaat xel loolu. Et puis boole ko tamit aussi la CNG aussi exiger ko ne ko léegi ci règlement CNG yu bees yi daf ci bokk kuy def face to face ak foo ko mën a defee sur toute l'étendue du territoire, combat bi dañ ko war a régulariser, en même temps service d'ordre par force, soo ko amul du am.
Noo gisee ndogal boobu?
Mais c'est un ndogal très satisfaisant. Mais Rose, yow làmb ñëw nga fi, ñëwati fi tey, gars yi nombre bi ñu indi nii sax dafa mat sëkk, ndax camion la ñu gaare ci biti, duy stade bi ay policiers ba mu fees. Booy ñaaw ak coowal Pikine bu débarqué ñëw, Tapha Tine ànd ak bool bool yi ñëw. Donc bu amul service d'ordre wala sécurité bu doy, leneen mooy am. Te làmb dafa war a dépasser niveau boobu. Làmb yëfi ndaanaan la, mooy ki koy seetaan si day toog ba ngoon, solo ba rafet, ñëw toog ca kaw, géwél yi di ko jiin, mu yëkkati seen maanaam alal wala xaalis bari di leen may. Kon donc dispositif sécuritaire bi moom, rien à dire, chapeau la ñuy wax ak yoon moom mooy Pape Thialis. Te ni mu ko waxee ni Pape Abdou Fall noonu la ko nar a defee moom tamit ci diggante Siteu Papa Sow. Mbër yi ku ci nekk dañ lay jëli sa kër ak service d'ordre bu mat sëkk, indi la ci stade bi, soo paree ñu delloowaat la. Loolu dina wàññi agression yi nga xam ne moo daan am ci yoon bi. Te souvent mbër mi sax ñay agressé du leen sax xam nii daanam nii deev, dañuy xëy rek gis convoi topp ci ku ñu romb këf sa portable mbaa ñu këf sa pirig dóor la ba nga tëdd. Loolu nag moo war a jóge ci réew mi vraiment.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Waaye 1-1.
Chef, chef. Fermez derrière lui, fermez derrière lui. Fermez derrière lui.
Mi ngi ci oto bi, mi ngi ci oto bi.
Xeeru fajar.
Yàlla bi baax, damay dugg gaaw duggoy neex.
Fermez derrière lui.
Boy Niang nga ni.
Boy Niang, siyaar naa la. Boy Niang laaj na ma Boy Niang noo waajee?
Aïcha Mouhamed, ba tey ñu kon ne di jël rek impression yi. Ki ma taxawal nag di tonton Thioune. Déjà maa ngi koy nuyu. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, jarbaat. Na nga def?
Maa ngi sant bu baax. Tey ñu fekk la ci préparatif face à face bi muy deuxième fois. Première fois bi antuwul woon ndax gis nañ mbër yi bu ñu ñëwee ni supporters yi doxalee, ñu daal di nemmeeku xeetu violence foofu ba kenn ci mbër yi ñëwaatul teew. Tey ñu sabab laat ko. Tey ñuy xaar fi nga xamante ni mooy Boy Niang ak Tapha Tine. Gis nañ dispositif sécuritaire bi nga xamante ni wàccee nañ ko fi tey. Lan ngeen waaj tey ci bés bi?
Waaw, bala ma nga may tontu ci wala ma lay tontu, damay laaj yow li nga gis ndax dal na sa xel wala déet.
Waa, gis takkadeer yu bëri, lim bu bëri, lim bu takku, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ma ne tey foog ma jege tonton Thioune, laaj ko lan moo waral tey dispositif bi ni mel. Ci biir stade lañ ko defee, waaye teewul da ngeen déployer nombre bu takku.
Xam nga, situation particulière, dispositif particulier. Tey dañ vraiment dañ comme dafa am ñaari yoon mu toj, ñu ni bii yoon moom du toj parce que boobu amuloon dispositif sécuritaire. Tey, par la grâce de Dieu, les autorités policières ci turu le commandant du corps urbain de Dakar ak vraiment le commissaire Faye bi nekk GMI ak autorité policières yëpp, ñu ne tey day réussir. Ils ont mis plus de 200 éléments ak des barrières. Gis nga barrières yi, plus de 100 barrières ñu def ko fi pour dispositif. Xam nga lii mosoo gis Iba Mar, même lamb Iba Mar doo am dispositif bu toll nii, mais dañ ko def pour que affaire bi yegg. Ñi ci biti ñoo ëpp ñi ci biir. Tey moom na sa xel dal, que les gens vrai viennent en paix, ñu xam ni tey bu ñëwee nañ tëdd nelaw, jàmm rek ñaan fiy fekk.
Violence ci biir làmb, ñu bëri dañ koy nakarlu saa su ne. Jàpp nañ sax moo tax sponsor yu bëri daal di daw dellu ginnaaw. Yow ñu xam la bu baax tamit ngay yëngu ci sécurité, or ni la fee sax nga bokk ci mën nañ ni comité CNG. Tey ban gis-gis nga am ci loolu ak yéen, ndax yéen a ngi waaj pour tàggat xale yi, waxtaan ak ñoom ñu gën a defaru, ndax ci làmb suñu cosaan?
Waaw, mais booy xool violence bu doon 80, léegi 5 % la doon 10, te du doon ci biir làmb ji, alentouru làmb ji la, te gars yi commencé nañ di ko cerner. Mais ci biir làmb ji gëj nga fa dégg dis mu am agression wala dara ci biir, parce que gars yi dañ leen di préparer avant, pendant et après. Ci biti dañ koy sóor. Bu njëkk gars yi dañ ko daan sóor après le combat, mais ndekete gars yi ñoom ils viennent à 14 heures def li ñuy def. Léegi nag police xam na loolu, léegi jël nañ seen matukaay. Nee naa la dañoo am ay kilifa yu xarañ. Yow war nga dem central, nga dem gis commandant Saliou Ndaw, ngeen waxtaan ak moom, mu wax leen sécurité. Ndaanaan la, waaw, ndaanaan la. Xool fii, na seen xel dal, jàmm rek la ñuy am, waaw.
Merci.
Waaw, allez, au revoir.